Ku wérul du liggéey ba am lu muy jox njabootam. Ku wérul du jaamu Yàlla. Kon nit ki boo ko dimbalee ba mu wér di jaamu Yàlla, defe naa di ci am tuyaaba.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, yéen ñi ñuy suivre ci seen chaîne Sama Xalaat, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar baax, di leen fàtte yéen a ngi seen programme Fagaru. Programme Fagaru nag, comme ni ngeen ko xamee, ñu ci dalal professeur Ousmane Ndiaye, muy borom Boga Bio, nekk tradipraticien, nekk fële ca diwaanu Kër Massar. Bu ngeen fàttalee ko nag, vidéo bi passé ñu ngi woon ci li nga xam mooy colopathie. Ñu ngi woon ci première partie bi expliqué professeur waxoon nañu feebar bi mooy lan, wax ñu tam li koy joxe ak jafe-jafe yi mu mën a indil li nga xam mooy doomu aadama bi, ak signes yi nga xam nit bu ko amee war na dem hôpital ñu xoolal ko ko. Xam naa signes yi sax di nga ci gën a insister ci vidéo bi. Vidéo bi nag ñu ñëw ci li nga xamante ne mooy solution yi. Voilà, solution yi mooy ki nga xam ne moom amul colopathie, maanaam moom nan la war a continuer di dunde pour mën a moytu colopathie. Ki nga xam tam par exemple tey daf ko am ba pare, moom nag yan solution moo ci am yu naturel ba colopathie mu mën koo faj ba mu wér? Ndax keroog wax nga lu dal xel, muy feebar la boo xam day wér, te loolu c'est très important. Xam naa tam ci fin wu semaine bi dina am vidéo boo xam danañ si ñëwal ci maanaam koor, li nga xamante ni mooy koor ak wér-gu-yaram.
Wér-gu-yaram.
Mu nekk benn bonus boo xam ne moom la ñuy tëjee vidéo semaine bi, incha allah.
Incha allah.
Voilà, moom dinañ si ñëw. Kon professeur, solution yi léegi ci li nga xam moo jëm ci colopathie lan la?
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ Pape Mor Lo, maa ngi lay nuyu di la ziyaare, di nuyuwaat mbokku internet yëpp yi nga xamante ni ñu ngi suivre ci Sama Xalaat TV. Waaw, comme ni nga ko waxee rek, colopathie nekk na feebar bu doy waar, ni nga ko waxee woon ci première partie bi, parce que parfois dama koy faral di wax leen tubaab ñaar la gën a ragal, muy seere ak soj. Te ñun yooyu defuñu ko feebar. Loolu moo tax ñun duñu wér. Te tubaab yooyu moom dafa jàpp ni ñooy ndeyi feebar yi sax presque. Donc bu ko defee colopathie, Pape, bokk na ci yi nga xamante ni pour nga am prévention yi, exemple.
Pour moytu ko.
Di ko pour moytu ko, wala ki ko am tamit sax di ko defaale tamit baax na ci. Muy que ni éviter la constipation. Li ci njëkk mooy nit ki na moytu ni muy def ba seere.
Na moytu seere.
Seere.
Nit ki na fexe ba bu muy seere.
Muy seere. Waaw, loolu nag moom mooy bi nga xamante ni moo ci jiitu. Te boobu wax nañ leen ni pour moytu seere bokk na ci, non seulement di nga moytu seere, mais dina yokkaale wér-gi-yaram, muy naan ndox mu bari. Donc boire beaucoup d'eau. Donc nit ki war na, même bu ko dara dara dalul, nay naan ndox mu bari. Asamala nag surtout bu amee colopathie bu luy demee noonu, wala bu ko bëggee éviter. Donc la première chose mooy na nit ki fexe ba bu muy seere. Bu fekkee mi ngi seere, na koy dindi. Bu fekkee seere wul, alhamdulilah, mais nay éviter seere. Bi ci des mooy nay naan ndox mu bari. Boire beaucoup d'eau fu mu toll. Waxoon nañ ko ci vidéo yi passé nag ni naan nekkul da ngay nëb ba mar. Nag loolu mooy suñu problème.
Waaw, mooy suñu problème.
Waaw, Da ngay jékki ba caag rek naan.
man mii mooy sama problème.
Waaw, ndox moom da lay jege ngay naan rek, même boo marul da ngay naan.
Dëgg la.
C'est-à-dire loolu moo tax. Bi ci des mooy soulager le ballonnement. Bu fekkee nit ki day ballonné, dafa am air ci biiram, biir bi di jooy, du yuuxu, loolu na fexe ba saafara ko, na ko jéem a traité. Donc yooyu tamit bokk na ci. Mu éviter yenn aliments yi. Tamit nit ki da ko war di commencer éviter aliments yi nga xamante ni, exemple, am na épice, maanaam dafa saf.
Lekk yu saf yi.
Lekk yu saf yi, wala lekk yu wex yi, wala lekk yu forox yi. Genre yooyu nit ki da ko war a éliminer, wala mu éviter ko, wala mu limiter ko. Waaw, c'est-à-dire que il y a deux choses: su ko mënee bàyyi, baax na. Su fekkee mënu ko bàyyi, mu yemale ko.
Yemale ko.
Waaye mu wàññi ko. C'est que nag faj, pap, foofu fi xaw a doy waar. Yenn saa yi nit damay wax dara na lan laa war a bàyyi. Ma ne ko am na yoo xam ne da nga ko war a bàyyi, mais am na yoo xam ni gënul ci ki feebar. Su fekkee mënoo koo bàyyi, da nga koy wàññi.
Da nga wàññi ko.
Il faut tamit nit ñi xam loolu.
Waaw.
Donc am na yoo xam ne nit ki moom bu fekkee mënu koo bàyyi, bàyyi ki moo gën. Su ko mënta bàyyi, na ko wàññi. Donc aliments yi nga xam dafa saf ak yu demee noonu, dafa wex, dafa forox, yooyu tamit ni ko nit ki di bàyyi. Su ko mënta bàyyi, na ko wàññi bu baax a baax. Aliments yi nga xam dafa am lu mel ni gluten ak yu demee noonu, ak aliments yi nga xam ne dafa am farine, muy ay beignet, ay nuñ ko mën a waxee, Pat yeeg yu demee noonu.
Pat yi daal. Ceeb ay Pasta.
Ceeb yeeg, waaw. Waaw kay, pros kii nu mu tuddati?
Macaroni.
Macaroni yeeg yooyu. Beignet yeeg yooyu.
Couscous yeeg.
Waaw, su couscous yeeg, mburu yeeg yooyu tamit nit ki di ko éviter moom it, di ko moytu, wala mu di ko wàññi, di ko bari. Donc loolu aussi Da ci doy waar. Man gis naa ñoo xamante ni, Pape, du ñu boole macaroni ak mburu, exemple.
Waaw, dañ koy boole de.
Waaw, ñun moom dañ koy boole. Am na ñoo xam ne nga boole parce que dañuy xam ñaari kii la. Ñaari yëpp day am pat.
Waaw, warta ànd.
Warta ànd.
Ñu bari dañ koy boole.
Waaw kay.
Seulement jaay si ñi jaay ñi jënd ndékki si jaaykat ndékki. Dañ dagg mburu des fois def ci yooyu.
Waaw, parce que ñaari yëpp léegi am na.
Yëpp farine la.
Waaw, farine la. Léegi bu ko defee constipation bi day gën a métti.
Dëgg la.
Moo tax booy faju yenn feebar yi yu mel ni colopathie wala yu mel ni hémorroïde ak yu demee noonu, ba pare bëgg di jël yooyu, sa faj bi mën na yeex.
Dëgg la.
Donc yooyu tamit nit ñi dañ ci bàyyi xel.
Dëgg la.
Lu mel ni sucre aussi. Lu mel ni suukar bu bari. Nit ki war na ko mën a moytu.
Dëgg la.
Fekkee dafa amul colopathie, suukar bu bari bi tamit war na koy moytu bu baax a baax.
Dëgg la.
Donc lu mel ni pomme de terre. Pomme de terre aussi bokk na ci aliments yi nga xamante ni bu fekkee am nga colopathie fonctionnelle, nit ki mën na koo bàyyi. Produit yi nga xam ne produit laitier la parfois, am na ci mën na ko wàññi bu baax.
Yu jóge ci soow.
Yu jóge ci soow, ay fromage yu demee noonu. Nit ki war na ko mën a wàññi. Bon, am nañ ci yoo xam ne nag parfois meew moom dina ndawal seen biir.
Waaw.
Léegi su fekkee ci côté boobu la dina baax. Ki amee, mais nag parfois bu fekkee da nga am benn feebar yi lu mel ni colopathie, mën nga ko moytu aussi. Donc bu ko defee lu mel ni les excitants aussi. Les excitants bu ñu ko waxee mooy comme boo demee ci médecin rek li may tere café, ataaya ak yu demee noonu.
Yi nga xam day sawarloo nit ki daal.
Waaw, donc yooyu tamit di ko moytu baax na ci. Donc bu fekkee mënoo ko bàyyi, nga di ko wàññi, lu mel ni café wala ataaya. Am na ñoo xam ne xëy na mënuñu ko bàyyi, tàmm nañ ko.
Waaw.
Waaw, bu ko defee yooyu dañ koy wàññi bu baax. Lu mel ni les boissons gazeuses. Boissons yi ñuy naan.
Waaw.
Fexe tamit di ko wàññi bu baax a baax.
Waaw.
Waaw, xam nga bàyyil moom dafa xaw a doy waar, nit ki moom mënoo ko bàyyiloo.
Mais nag gaz yi sax sax nag nit ñi mën nañ koo bàyyi.
Non, mën nañ ko bàyyi.
Parce que amul njëriñ tamit.
Amul njëriñ te suñu bois jus naturel yaa ngi fi.
Mais tàyyel rek. Nit ñi dem jënd dajji naan daa gën a yomb.
Daa gën a yomb.
Ñi kat day nekk di defar, man nit ñi dañoo tàyyel léegi.
Defar, waaw, mais même boo defarul nga commandé ñuy defar. Léegi am na ñu bëri ñu ngi defar ay jus naturel.
Waaw, commandé yooyu sax wóoru la, defal sa bopp moom.
Waaw, commandé.
Parce que bi nga léeg-léeg jus bi nga commandé, mook jus bi ngay jënd si boutique ba wala boisson gaz bi ngay mën nañoo yem. Parce que ñiy jaay jus léegi dañ koy jaay ñi ñu si bëri suukar yi ñu koy suukaree du nekk suukar boo xam ni suukar bu nit ñi war a suukaree ni ay jus la. Et puis dañ ciy def tam yeneen affaire yoon pour safal ko.
Waaw, colorant yeeg yooyu.
Ku bëgg daal lu wóor, da ngay defaral sa bopp.
Sa bopp, waaw. Ok, dafa sa jus yomb na sax, jigéen ñee taayal rek, mais yomb na. Surtout léegi kii matériel yi yomb na, mixeur yeeg yooyu. Donc vraiment yomb na. Te parfois, Pape, même complément alimentaire yi nga xamante ni nit ñaa ngi koy dem di jëndi sax ci yenn magasin bio yi sax, nit ki mën na ko defaral boppam. Parce que daa boo xoolee jus yi ñuy wax nii nag, comme moringa bi ñuy wax yeeg buy yeeg yooyu yëpp dafa am ay vitamines, def nañ ci ay vidéo ba sonn.
Waaw.
Donc yooyu jus carotte yeeg jus yi demee noonu. Donc c'est naturel. Te boo koy naan dina la indil benn vitamine. Mais quant à boisson gazeuse yi nag, da nga koy naan ni pour kii nii rek, mais du la indil daanaka Dara dara.
Doon di dara.
Waaw.
Naan pour naan la rek.
Naan pour naan la rek.
Amul benn sens.
Amul benn sens, mi ngi noonu. Léegi nag kon jus naturel yi nañ ci delluwaat bu baax, dina la fajaale lu bari. Exemple surtout koor gi, am na ñoo xam ne ba bisaab bi bu weex bi wala bu xonq bi wala jinjeer bi, gis nga yooyu baax na macha Allah, buy bi ainsi de suite. Donc yooyu jar na di nañ valoriser daal suñu produit yi.
Loolu la ñu war a def. Li ñuy faj a ngi fi quoi.
Waaw, li ñuy faj a ngi fi.
Voilà.
Di nga amaale benn li ñuy wax benn pierre deux coups, di nga naanaale mu neex, di nga fajuwaale. Donc yooyu baax na ci. Su ko defee tamit nit ki moom yooyu war na ko mën a éviter. Mais yi nga xamante ne xëy na nag baax na ci tamit, bu ko mënee am, mën na nit ki di lekk lekk boo xamante ni lekk bu sedd la. Lekk gu jaar yoon, muy comme jus yi ñu wax noonu, mën na koy jël. Lu mel ni ay haricots verts baax na ci.
Haricot vert, waaw.
Lu mel ni ay tomates baax na ci. Lu mel ni soble nit boo jël baax na ci. Lu mel ni laaj aussi baax na ci.
Di ko consommer.
Di ko Waaw, yooyu baax na ci colopathie.
Baax na ci colopathie.
Donc yooyu moom baax na ci. Mais bu ko defee ne ci wàllu gàncax, Pap, am na ci ay garab yoo xamante ni nit ki bu koy jël Yàlla mën na ko saafaraal. Dinañ ci joxe lu mel ni sulukum. Sulukum defe naa su ma juumoo, est-ce que def nañ ci vidéo, def naa wala?
Sulukum, je crois de.
Waaw, defe naa def nañ ci vidéo de. Sulukum xaw ma naa après naa ko xoolaat. Mais sulukum, lu mel ni sulukum baax na. Nit ki bu ko amee day jël, bu jàmmee litre ndox, jël ñaari reen, Tàmbal ci biir, doo tàngal ndox mi, doo def dara, da nga koy xooj noonu rek.
Koy xooj.
Da nga koy xooj noonu di ko naan suba ak ngoon, deux fois par jour. Moom baax na ci bu baax a baax. Lu mel ni digóor, reenu dugóor wala xob yi, bu ko nit ki amee, moom it baxal ko, boobaa da koy tàngal quoi, def ko di ko naan. Moom it baax na ci ki amee colopathie fonctionnelle. Garab gu ñuy wax rand.
Rand.
Rand. Moom it bu ko amee, reen yi baxal ko di ko naan, baax na ci, Yàlla mën na ko jàppale. Donc yii daal ku ko am moom, Yàlla mën na la cee saafara. Maa ngi ci dellu siwaat nag, Pape, sama xel da cee dem. Am na ko ma woowaat keroog di ma woo laaj, fekk garab yi ñu joxe nii muy def yëpp teg ba koo naan. Toujours ñu wax ko, defe naa keroog rek naa ci vidéo.
Loolu nag chaque jour nga wax ko.
Chaque jour ñu wax ko, mais démb xaw ma barki am na ko ma woo. Moom yim ci wax yëpp la jël defarandoo ko.
Yëpp la dem jëndandoo.
Waaw, bëgg a naan.
Non, non.
C'est-à-dire que il faut ñu wax leen ni garab yi ñu ci joxe ñetti exemple wala ñeent yi, benn nga ci jël.
Waaw. Benn nga ci jël bu pare.
Waaw.
Boo ko defee sax gisoo résultat, nga bàyyi ko fa. Après nga dem Pause, dem jël beneen Waaye nag jëlandoo yëpp, utiliser ndoo ko.
jël beneen. waaw kay, waaw. Waaw.
Dañ bokk lu ñuy faj.
Waaw, di amul, mën na sax indi yeneen problème. Donc c'est-à-dire boo gisee ñu joxe ñaari exemple ba ñett, dañu bëgg ku amul garab bi fi nga dëkk nga am beneen bi.
Waaw, mu gën a jàppandi.
Mu gën a jàppandi, wala boo ko amul nga am beneen mu gën a jàppandi. Loolu moo tax ñu joxe ñetti exemple.
Bien sûr.
Mais waxuñu nga jëlandoo ñett yëpp ba ko defarandoo. Donc benn boo ci am rek baax na.
Loolu sax nag xel mu rafet nangu ko quoi.
Loolu nit ñi da ngay wax ba sonn, Pape.
Ñun la garab, ñun la feebar sàngam, garab sàngam dina ko faj. Garab sàngam dina ko faj, garab sàngam dina ko faj, nga dem utandoo yëpp bu ko naanandoo, loolu xel mu rafet nangu ko.
Waaw.
Voilà.
Donc loolu la moo taxit erreur yu mel noonu nit ñi dañuy ci woo toujours di ñuy laaj. Donc bu ko defee tamit, Pape, maa ngi jàllale benn message comme bi ma la ko doon wax sànq. Yenn saa tamit nit woo ma di laaj garabu jàmbur. Démb rek def naa ci erreur parce que am na ku ma laaj garabu jàmbur, ma ne ko bu ko naan. Mais garabu jàmbur nañ ko laaj jàmbur rek moo gën a wóor.
Waaw, c'est vrai, c'est vrai. Comme nit ku seetaan benn fajkat mu joxe benn garab, mu ñëw di la laaj ndax garab gi baax na.
Waaw, wala ak Day compliqué.
waaw, loolu tam day compliqué tamit. Voilà, te Sénégal lañ nekk quoi.
Waaw.
Neexu la waxee.
Waaw ok, effectivement. Léegi daal bu fekkee nit ki seetaan na benn fajkat mu joxe garabam, lenn Mooy def bu la doyee defal, su la doyul bàyyil.
nga laaj ko.
Donte nag yenn saa ñoom ñu joxe ay fausse dosage yoo xam ne Du baax wax dëgg Yàlla, parce que démb ki ma wax kii bi ma wax baaxul.
du baax.
Mais corrigé naa.
Dose bi kooku, dose bi mu jox dafa ëpp.
Dafa ëpp, baaxul.
Dafa ëpp.
Baaxul. Loolu bu ko defee nag ñoom it war nañuy seet lu mel noonu, dose boobu baaxul. Heureusement bi ma laajee tamit leeral naa ko, mais tamit Pape, comme li nga wax rek, dañuy demaat ne la professeur Ndiaye moo ne nangam ak nangam yi.
Waaw, loolay problème bi tamit. Fi mu ne nii nit ki mën na dégg kooku mu wax benn garab, joxe ci dose boo xam ni peut-être moom bu li tax mu la koy laaj xelam da koo nanguwul.
Nanguwul, waaw.
Mu ñëw laajaat la ko, nga ne ko non, dose bi dafa ëpp, nii ak nii lañ koy defee. Fi ne mën na dem contacté waat ko, yow sa garab gi nga jox woon, dem naa ci Ousmane Ndiaye, nee na dose bi du nii, nii la nii. Léegi mu créé Voilà.
indi ay genn problème. Te moom togg na ko ba pare ba war koo naan, nee na ñam ko mu weex, mu ne xaaral mu
waaw, xelam nangu ko, si si.
Mais tamit dose bi ëpp na de, Pape, dañ koy bañ a wax rek, mais loolu tamit baaxul. Nee naa ko egg naa ci ba bari ko, boo ko naanee sax tam nga faatu. Ndax bu ko naanee yàggee naan noonu, di ko jël noonu ba mu jeex.
Waaw, mën na leen indil jafe-jafe.
Da koy indi jafe-jafe, non, da koy indi jafe-jafe, c'est sûr.
C'est vrai.
Ba pare jigéen la, du góor, yooyu tamit.
Waaw, xam nga ni day naan benn aspirine.
Waaw.
Mu faj boppam buy metti. Mais boo jëlandoo 100 aspirine, naanandoo ko, est-ce que dina faj bopp buy metti? Boo moytu hôpital ngay yendu.
Ba pare nga bëgg di ko naan chaque jour, wala deux fois par jour, wala trois fois.
Voilà.
Day indi jafe-jafe.
Day indi jafe-jafe. Dosage yi dafa am solo.
Dafa am solo quoi, dafa am.
Boo gisee toujours boo joxee garab ñu lay wax nan lañ koy jëlee.
Waaw.
Parce que dosage c'est très important.
C'est très important.
Voilà, dosage.
Ba pare fajkat yi, Pape, buñ mënoon, fekkente ni nañu buñ xam daal xamuñu ma ko mën a expliquer, buñ mën nañuy joxe dose exacte, wala bu fekkee xamuñu dose exacte, garab yu weex yi ñu retiré ko, au moins ñu joxe ci garab yu lewet yi.
Waaw, d'accord, ñuy gëstu ba xam dose yi di ko joxe.
Waaw.
Suñ mënta joxe dose, ñuy joxe garab yoo xam ni loo ci naan lu mu bari bari du la lor.
Du la lor, waaw. Dafa am garab yoo xam loo ci naan du la lor. Mais dafa am yoo xam ne c'est toxique ba nga xamante ni boo ci nit ki naanee benn quantité bi daf koy lor, te yooyu nag ñoom duñ ko, dañuy ñëw rek ñu la garab nangam.
Waaw, ndeysaan. Ah, boo gisee waa hôpital tam ñoom ñi sànni xeer fajkat.
Loolu la rek man.
Boo waxee ñu la dañuy indi ay problème parce que dose yi lañ dul xam.
C'est vrai, parce que Femme bi démb dose bi ma wax noonu, kooku médecin boo ko wax wala mu ko xamee, daan kii day fontu.
C'est vrai. Waaw, wala mun naan ko am problème, dem hôpital.
Waaw.
Ñu ne ko lan nga def, mu ne dama gis ci internet bi ko doon waxee nii, jox la mën naa, ñu ne ko non, loolu waroo ko naan, lii la ñuy def di rey doomu jàmbur. Fekk na dose bi mu joxe mu ëpp.
Mu ëpp. Te pourtant dama koy wax tout le temps, Pape, médecine traditionnelle nit ñi mënuñoo dem te du am.
Parce que ki nga dégg toujours maa la du ma naan garabu olof.
Ma ngi koy naan.
Toujours mi ngi koy naan parce que mi ngi ndekkee sexaw. Wala mi ngi ndekkee café. Te loolu médecine traditionnelle la.
Waaw, café bi lañ jël, ñu dem saaf ko, wal ko comme niñ la naan garab sàngam, jëlal xob yi, jëlal, demal def ci ndox mu tàng de. Wax nga dëgg de.
Sexaw du lan, du garab nga def ci ndox naan ko. Mais dafa toxique.
Yaa ngi naan attaay ay xob nga jël togg ko suukar naan.
Yaa ngi naan Waaw, naan chaque jour ba pare du ma naan garab. Loolu yooyu rek mooy garabu olof. C'est ça, toujours ma wax ko nag, mais C'est simple que ça.
C'est simple que ça.
Même orange bi nga jël garab la, Pape. Garabu olof moom mooy garab rek.
Dëgg la de.
Orange bi nga jël di ko màcc garab la, parce que garab gi boo ko jëlee rek, dagg ci fruit bi rek.
Loo ci utiliser.
Loo ci utiliser.
Yaa ngi faju.
Yaa ngi faju, muy ananas, muy pomme, muy banana.
Dëgg la de.
Donc
Laa ci sant si ñoom xiif lañ ci gën a faj quoi.
Day faj.
Wax nga dëgg de, nit du mu consommé rek mi ngi faju.
Muy waaw.
Ak a nekk dëgg.
Non, c'est vrai.
Ak a nekk dëgg.
Moo tax su ma gisee ko du ma non garabu olof du ma ko jël, ma ni ko non, toujours yaa ngi koy jël.
Dëgg la de.
Ceeb bi garab la. C'est-à-dire lépp luy garab rek. Garab la.
Dëgg la.
Garabu olof la.
Waaw, jël sa benn banaan lekk ko, yaa ngi faju. Garab la.
Yaa ngi faju, yaa ngi ci garab.
Moom soit dañ la doon wax lii nga moo la dal, jëlal xob yi. Lee moo la dal, dara jël la ñu la jëlal doyal doom bi lekk.
Doom bi, waaw.
Te ku lekk yaakaar naa 100 banaan doo jug de.
Waaw, mi ngi noonu, waaw.
Jël loolu comme dosage yi noonu wax.
Non.
Toog ci benn jotaay lekk doo 100 banaana. Est-ce que da nga jóg?
Doo jóg, loolu la rek.
Doo jóg. Am na solo, yaakaar naa message bi jàll na, leer na.
Ok.
Képp comme dañuy déglu bàyyi xel dosage yi. C'est très important.
C'est très important nag.
Ak tam nit ñi moytu lu ñu gis ñu joxe ci internet rek ñu jël ko dem def. Ku jël ko sax au moins xelam tee na mu laajte. Mais gis kuy gis garab guñ joxe ci internet rek nga dem utiliser ko, te ki koy joxe amul benn référence bu mën a am bu crédible buy wane ni war na joxe garab. Wala ñaan yi, surtout ñaan, da gis koo xam ne day partage benn vidéo rek de weerdal nangam wala defal nangam, ay nit dañ koy jëm def de. Te loolu yow ki koy joxe xamoo ko.
Xamoo.
Amul benn référence bu war a ne moom am na xam-xam ci loolu.
Ci loolu, waaw.
Da koo dégg rek waxaat.
Moom it da ko dégg rek waxaat ko, waaw.
Yooyu ku ko moytuwul doo jug ci ay problème. Waaw, garab guñ joxe nga dem naan ko, werd buñ joxe nga dem werd ko, koo bàyyiwul doo jug ci problème.
Effectivement.
Waaw, loolu moom
Xam nga Pape, du sànni xeer parce que ci métier bi laa nekk, mais da cee bëri ñoo xam ne man su ma leen di seetaan sax, parce que am na ñoo xam ne sax daanaka du ma leen seetaan, parce que da ngay xam ni yow mi ci nekk te xam, da ngay xam ni ñii dañuy wax pour buzz, am na ñoo xam dañuy wax rek pour, am na dañuy wax pour nangam, mais la ñuy wax sax da lay wóor ni yow mi xam lii xel nanguwu ko.
Dëgg la.
Mais nag ki xamul nag mënta xam.
Te yow amoo benn autorité pour dem corriger.
Non, doo mënoo ko. Boo waxee sax dañuy yaakaar da ngay contrôler nangam ak nangam. Mais da ngay gis loo xam ne yow logiquement su ko nit waxee, yow mi koy seetaan di nga xam ne lii jaaduwul.
Tegul ci xam-xam.
Tegul, du xam-xam.
Xalaat la rek.
Waaw, mais ñoom it dañ koy wax ngir buzz, ngir bëgg buzz, xam nga.
Ak ut xaalis.
Ak ut xaalis, waaw. Donc bu ko defee nag loolu du bokk, waaw, loolu mooy problème bi. Mais daal li ñu mën a wax, Pape, mooy que ni métier bi nañ ko jàngiwaat wala dañ ko xoolaat wala ñu xam garab yi. Il faut ñu xam garab yi, xam les principes actifs.
Waaw, ku décidé nekk faj tam, c'est pas trop tard pour jàng tamit.
Waaw.
Yow comme décidé nga faj, bëgg nga ko daal, neex na la. Nga te yaa ngi ko daan ko commencé nga def te wóor na la maîtriser wu ko, nga ne ko fa ñu ko dem jàngi.
Gëstu yi ko xam.
Boo jàngee ba maîtriser, def ko sa liggéey. Te loolu tam yomb na.
Yomb na, yàggul te yàggul.
Yomb na, mun nga ko jàng.
Yàggul.
Voilà, mais daf jànguma ko te dinaa ko tari moom, di nga wax loo xam du nekk dëgg.
Waaw, bari na ci de, bari na ci de.
Loolu kon professeur, xam naa bu fekkee am na loo ci bëgg sànni, ñu tëjee ko.
Waaw. Waaw, ñu sant ñëpp rek, gërëm ñëpp, di waa baaluwaat àq rek bu fekkee wax nañ fii loo xamante ni xëy na waruñu ko wax. Xam ni doomu aadama mel noonu rek. Di jégaluwaat bu baax. Di jégal ñëpp nag, di baal ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.